Jinne bu la bëggee ngëneel la, bu la bañee loraange la, wala bu mën na laa bëgg lor la.
Sénégal ñu ngi tudd 17, ñu ngi fiy tudd 17 millions de personnes, 18 millions de personnes. Ci ab kër fii ñu toog nii, 17 millions de jinne mën na fi dugg. Mu feebar loolu faale ko, c'est pas son problème. Ba ci mu dof loola wala mu rey la, mu rey la. Jinne ji daf may wax ni ma kii balaa ma am li ma neex rek dafa dee wala mu dof. Bu ñu eggee foofu nag, man bu ma la génnee nga dugaat, ma génnee nga dugaat, dama lay rey. Waaw, dama koy rey.
Mais kon rey jinne moom amul bàkkaar.
Dafa Bari na, bari na.
Yow li nga rey ci jinne ab Mën na million de jinne.
Du ma boo ko yóbboon TikTok moom, defe naa ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Mais dama leen di tegale rey leen.
Ñoom jinne yi.
Waaw, dama leen di tegale rey leen.
Ci ñaata minute nga rey ci jinne yi?
Du yàgg, loolu nekkul lu yàgg. Loolu jaare bu jàllee rek ñu kii. Man mu nga xamante dama lay wax ni la 500 dama koy tegaloo ma reyandoo ko.
Jinne yi dina am dëj moom bu ñu dee ba pare.
Amu fa fu ñu leen di suul ak yu mel noonu, mais am nañ famille.
Mais jinne yi nga rey après seen famille moom dinañ jooy.
Xale bi nag, wax dëgg Yàlla, jaar na fu sëriñ bu nekk Sénégal. Waaw, kàngam yi fi nekk yëpp jaar na foofu. Mais xale bi, sëñ Cheikh, man daf ma doon manœuvrer, daf ma doon manœuvrer, nii la ma doon def. 4 ans la am. Ma gis ci buntu kër gi góor yi, xam nga góor yi.
Góor yi.
Góor yi bu génn ci buntu kër gi. Ma teg ci sama bët. Da lay mbëkk te yaay ne bu la mbëkkee fële ngay dal. 4 ans laa la wax di ba léegi.
Billaahi, ak bi ma ñëwee si bërëbu liggéeyukaay bi, sawarte gi ma àndal, li doon diis sama yaram bi yëpp teggeeku na.
Sëñ Aliou, jaaro bi am na doole, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ay fan laa def rek am koo xam ne dafa jékki-jékki rek bàyyi. Léegi ñu tegaat ci ay fan, gardien boo xam ne foofu defoon na fa 10 ans. Waaw, kooku jékki-jékki rek xeex ak benn mbindaan, après ñu dàq ko. Léegi mbindaan boobu tam, kooku xam nga moom tam ay fan lañ teg, moom tam noonu ñu dàq ko moom tam. Léegi am na beneen gardien bu ñu indiwaat. Léegi kooku ay fan kese kese la fi defaat rek, moom it jékki-jékki rek ne wala moom day bàyyi quoi dem. Léegi affaire bi man nag jaaxal ma trop, ma ne waa mais man affaire bi moom na la demee nii, parce que man dama ñëw rek gars yi commencé di dem nii.
Ndeysaan. Résultat, alhamdulilah.
Man daal li ma gis ci moom, li ma gis ci moom daal, wax dëgg Yàlla, dem naa fépp fépp waaye gisuma ko fenn.
Alhamdulilah, yal na Yàlla barkeel.
Ma defee moom 3 fan la ma lijjanti.
Ndeysaan.
Yeneen yi ci toppaat yëpp dafa ma doon jàpp, waaye lijjanti na ma ko yàgg yàgg yàgg, maag sama soxna si ma àndaloon. Mu génne gars yi situation yooyu, parce que matière bi muy def moom, wax dëgg Yàlla moom, Yàlla may na ko ci moom. Loolu moom lu wér la.
Est-ce que
Du ma ko ne magum jëmm laa, lu ma wax Yàlla tax ma di ko wax.
Billahi, billahi, non, yow xam naa.
Bi ma gis ci moom, barki Serigne Touba, gisuma ko ci kenn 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 kenn. Waaye xam naa moom daal moom. Numéro un, number one.
Ndomboon barke Rasulullah.
Loolu moom man maa la ko xamal, résultat yu wér te wóor lay joxe. Amul coono, amul xuloo, amul lenn, macha Allah.
Macha Allah, amul jote kenn.
Képp ku nga xamante ni da ngay faj jinne wala ngay faj rab wala ngay faj nitu guddi, nga nekk ci wala nga nekk ci ay def-def wala cat cinq yooyu, boo ñëwee da ngay taxaw sama ginnaaw. Loolu nekkul bàkku, dama la ko waxoon fii. Alxuraan ba moo tax man amu benn njëriñ, mais képp kuy faj loolu, boo ñëwee sama ginnaaw ngay taxaw, fële si ginnaaw ngay taxaw. Boo nekkee nag charlatan moom, doo bokk ci géew bi sax, dama la yóbbu ba ca ginnaaw ginnaaw, ma bàyyi la foofu.